Yaakaar naa ni ñëpp teewlu nañ ko. Kon sant rek ak ñaan Yàlla yàggal taxawaay bi bu baax, nu yàgg ko séq ak yow, yàgg koo jëflante yow te yàgg koo ànd ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu bu baax sëñ Bay Géey Sylla mi ak si léegi liggéeyee kon borom Daaru Muxti. Xanaa li ci jafe-jafe bi rek mooy moom cere la bëgg te cere newu fi tey, ñu xoolal ko fu cere am. Kon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ni ko sëriñ bi waxee rek, moom ci yoon wi rek ci lay xëy ci lay gont, mu am taxawaay bu rafet ci yoon wi. Ab liggéeyam it ràññeeku lool, rawatina ñun waa bitim réew. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di rafetlu taxawaayam, di xamal bokki taalibe yi ne ñun kat suñu digganteeg sëñ Abdou Aziz mi ngi tàmbale ci Cheikh Mamadou Mourtada, ndax moom mi am na tawfeexi moom sëñ Abdou Aziz, sëriñ bi ñëw këram ñaari yoon ci Ndakaaru seet si ko, te booba Cheikh Mamadou Mourtada moom sëriñ Touba, te booba ay atam gën naa néew, waaye xam sëriñ bi xamoon na ab cëram jombul. Wala réew foofu la tàmbalee. Ginnaaw sëriñ bi itam mu fekk ma bitim réew muy Italie, gën a feddali lool sama digg ak moom. Boobu su ma demee Sénégal nekk Touba lu ci ëpp këram, fu ma gisee sax ci jumaa ji wala dara daf may lëng ni mën nañ dem kër ga yandoog man. Sax ne mboolem samay bokk ak samay jegeñaale ak ñi ma wër ñëpp xam nañ sama digg ak moom. Ñee ma nekkal ca Italie sax bu bis bi jegesee dañ naa ma yaa ngi waaj sa bis bu waajaa. Waaw, xam bu ñu ma gisul sax xam nañu maa ngi fii ci moom. Ba mu ko tàmbalee ba léegi ma koy seq ak moom ren la ci juróom-ñaari at. Loolu ñu koy seedal ñi nga xam ne ni xamuñu ko te fekkewuñ ko. Moo tax ma ñàkk a mat seede ci man loolu ndax jege gi, waaye nag wa ma sayidna illaa bimaa alim na. Li gën a feddliwaat suñu digg ak moom nag, bi ñu Yàlla yóbboo janwaa ñu dem fa, ndaw ñi dañoo buur ni dañuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa comme nii. Boobu Sëriñ Saalix mu ngi fi, weeru koor teru, ñu ni kat nañ wut addiya tudde ko suukar koor yónnee ko Sëriñ Saalix. Ñu dajalee muy million, ñu ni kuñ koy jox, ñu ne ah sëñ Abdou Aziz de buñ ko ko yónnee dana ko teg ci loxob Sëriñ Saalix. Ñu jokkoo ak sëriñ bi mu ne ah loolu def doy na waar, waaye ginnaaw loolu ngeen sàkku dinaa ko man, waaye nag boole leen mag koo xam ne foofu lay dëkk te jamono jii mi ngi fi. Ñu wër wër gis ni ku ñuy wax sëriñ Assane Mbaye daal moom janwaa la dëkk te ma nga Sénégal fi mu ne. Ñu woo ko mu ni waa baax na dinaa ko man. Mu dem kër sëriñ Abdou Aziz yenn la fa ba ngoon, sëriñ bi woo sëriñ Saalix, sëriñ Saalix Jaxate ngir mu yëglul ko. Mu ni ko sëriñ bi nee na nga toog tuuti mi ngi lay woo. Nes tuuti sëriñ Saaliw Jaxate woo ko ni ko sëriñ bi nee na, sëriñ Saaliw nee na fee mu toog yow dong la fay nekk. Sëriñ bi daal di départ guy mbind ñëw jox ko addiyee ja. Li may nettali sax yàgg naa ko nettali, waaye beesalaat gi du wàññi dara ndax ñu ko fekkewut. Bi mu demee nuyu sëriñ Saaliw ba noppi, sëriñ Saaliw bi mu ci ko sëriñ Abdou Aziz jubee dañu nañ ko lalal, nañ ko tere. Sëriñ Saaliw loolu kum fonk rek la koy def. Cheikh Mamadou Mourtala daana ko def, nañ ko lalal. Biñ ko lalee sëriñ Abdou Aziz aksi nuyoo jox ko addiyee ji muy million, ni ko lii kat gone yi ne Touba Janawaa ñoo la ko jox suukaru koor di la siyaare di la xamal ni dañoo bëgg a liggéey li sëriñ Touba te bëgg koo ànd ak yow. Sëriñ Saliou jël addiyee ji def ci poosam, mu ni ko gone yi itam nee nañ ku leen wutaloon aw tur ñu jël. Sëriñ Saliou woo Saliou Jaxate ni ko wutal ma bindukaay ak fu ma ko bind. Mu wutal ko big ak kayit. Sëriñ Saliou bind Kansul Muhtadina, te tur woowu sëñ Abdou Lahad joxe woon na ko 1987 ca dëkk booba. Sëñ Saliou li yeesalaat ko 2007, te sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou yëgoowuñ booba. Sëñ Abdou Lahad dem na àjjana bu yàgg. Sëñ Saliou teg ci ni ko boole naa la ak ndaw ñooñu. Mbind ma ba léegi mi ngi ak sëñ bi, mbindum loxoom sëñ Saliou. Loolu moo gën a feddliwaat su digg ak moom. Jokkoo boobu doomi sëñ Tuubaa yi jokkoo, dinaa ci joxe benn misaal ni ñoom ñoo raw ay téléphone. Xam nga lu sëñ Abdou Lahad joxoon waa Janwaa Kansul Muhtadina 1987, ñu dem ba fanweeri at ginnaaw bi mu mel ni ay réeroo daa dox ci diggante mag ñi ak ndaw ñi, ñuy wutaat aw tur. Sëriñ Saliou delloo si tur wa sëñ Abdou Lahad joxe woon, lu kiimaanee ngoog.
Loolu moo indi booloo ga am ci dëkk ba wut nañ kër Sëriñ Tuubaa ba lépp ñoo koy defandoo. Loolu moo mi ngi jaare ci loxoom Sëriñ Abdou Aziz mii. Te wax naa ko fu ne, wax naa ko mboolem kilifa gu ne ci yoon wi tey ñëw foofa, leeral naa la ko aw doxinam. Kon loolu moo waral suñu digg ak moom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen waa Jaawartulaa, seen bis bii nga xam ne ni yéen a ngi tudde ak cant. Te sant bis bi gën a mag ci yoon wi ñun, muy sunu bis, muy bisub Sëriñ Tuubaa bi, bisub sant la. Te sant bokk ci jaamu Yàlla yi gën a kawe, ndax sunu boroom moo ko digaloon waa kër Daawuda: ihmalu ala Daawuda sukran wa xalilun min ibaadiya sakuru. Sëñ Saliou bu daan woote màggal gi danaan sa laaw day cant lu jafe la. Moo tax sunu borom teg ca wa xalilun min ibaadiya sakuru, ñu néew ci sama jaam yi ñoo may sant, ndax yombut, sant yombut. Sunu borom baamu lu bari ni xanaa du ngeen ma sant bu fekkee may seen borom, bu fekkee man ngeen di jaamu. Waskuru nihmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun, baamu nañ ko ci alxuraan lu bari. Wa in ta'uddu nihmatallahi la tuhsuha, bari na ci alxuraan. Waaye wa in taskuru yardahu lakum, bu ngeen santee rek ma gërëm man Yàlla. Kon de ndekee sant day gërëmloo, day tax suñu borom gërëm. Sëriñ Tuubaa liggéey ci cant liggéey boo xam ne nii kenn mësu koo liggéey. Ca Bahfali la waxee ni nawaytu sukruhu la daa daari salaam waxinda Tuubaa bi gis wa salaam. Yéene na maa sant ci réew ma bu ma demee, muy ci Daaru Salaam ak Tuubaa, waaye waxinda Tuubaa bi jismin wa xilaam, ci sama xalima ak sama yaram ci lay sant. Waaye xale ya sukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa hinda daari minan. Sëñ bi mi ngi junj ci biir bayit wi Tuubaa ak Daaru Salaam ak Daaru Minan jokkaloo gi ñu war a jokkoo, te mu am 100 at ginnaaw bi. Mu ni waaye war na ma sant googu ma def ko ci farata ak sunna, waaye ci diggante Daaru Salaam ak Daarul Minan ak Tuubaa, indahuma wa hinda daari minan. Kon sant moom ñun waa kër Sëñ Tuubaa sunu yëf la. Sëñ Tuubaa dafa wax sunu borom ni ko habli dawaamu sukri lil jinaani, yow sunu borom na nga ma may ma sax ci ak cant ba àjjana. Bir ruuxi, sama ruu nay sant, wal jismi, sama yaram nay sant, wal janaani, sama xol nay sant. Xam ne ruu day sant, yaram day sant, ab xol day sant. Sëñ bi ne sunu borom defal ma sama yooyu yëpp nag sax ci ak sant, dawaamu sukri. Te nag sant weesuwul li gënal Sëñ Tuubaa ñu ubbee ko tey muy alxuraanul karim. Alxuraan lañ ubbee jataay bi, te mooy Sëñ Tuubaa dañuy alxuraanu mooy sama tool. Ku bëgg a am ngërëmul Sëñ Tuubaa soobul ci alxuraan. Sëñ Tuubaa moo ne wala simo, yow taaliba bi na nga taqo tilaawatal quraani, ci jàng alxuraan, bi layli, ci guddi gi, wa nahaari, ak bëccëg gi, bil imkaani, ci lu la jàppandi. Wax ci Masaalikul Jinaan ne yow taaliba bi boo bëggee jubóog sa borom jege ko, na ngay sax di jàng alxuraan. Fa man araada al xurba min mawlaahu fal yaqra al quraana la yansaahu. Kon ñun waa kër Sëñ Tuubaa alxuraan sunu yëf la, ndax alxuraan alali Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ne awrastanil kitaaba malaktanil kitaaba, wax na sax ni malakanil quraana tamlikan yaduum bi ànd ni xillun wa aybun wa xadiima. Sunu borom moom loo na ma alxuraan moom gu sax sax, dégguma tubaab waaye mooy permanent, mooy lu sax, mooy moom goo xam ne ni moom gu sax la. Waaw, nee na moom googu la ko suñu borom moom loo. Moo tax mu am ci alxuraan jagle goo xam ne kenn mësu ko ci am. Sëñ bi musa xëy woote benn bis, joxe këyit, sot luy xalima, ñu bindal ko kaamil bi, jébbal ko ko te jant sawut. Loolu moom képp ko musa am. Am barab yoo xam ne itam dañ fay jàng alxuraan suba, bëccëg, ngoon, te boobaag léegi ëpp na 100 at, ndax def nañ ko gànnaar, Ceen Jolof, Njaareem, ba fi may wax yow dëkkut. Sëñ Mbàkke Madina, sëñ Abdou Lahad gane ji na ko Ceen Jolof, mu ne ko sëñ Abdou Lahad ko sëñ Mbàkke, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko néeg bii de sa maam jàng na fi 1000 kaamil ci làmmiñu boppam, te bokkut ak li waa daari kaamil doon jàng. Sëñ Tuubaa bu musaa yëkkati lëf di ko joxe ni nañ ma ko joxal sama waa kër ñi, jublu ci doomam yi, jublu ci ña ci waa barsax ñi, ña ci wanagab wa, waa daari kaamil li ci jublu. Lii waa kër Sëñ Tuubaa di mokkal alxuraan ci àddina amul fenn. Niñ koy naafilaa ci weeru koor wi amul fenn. Niñ koy binde mbindum loxo te duñ ko gestu, te duñ ko gestu, duñ ko xool, amul fenn. Kon nag loolu gi mu wax ni suñu borom moom loo na ma alxuraan, donn loo na ma alxuraan, may na ma alxuraan, lu am firnde la. Sëñ Abdou Lahad nee na jox nañ ko kaamil.
Te du nangoo dara ci loxoom lu alxuraan. Nee na bi ñu ko joxee kaamil ba, sëñ Abdou Lahat nee na xam na turu borom kaamil ba, xam dëkk ba mu dëkk. Nee na bi mu ko joxee, sëñ bi nangoo ko ñaari loxo, tëg ci dënn bi, fóon ko. Noonu waa kër sëñ Tuubaa yépp di def bu ñu leen joxee alxuraan. Mu ne ko sa kaamil bi da wow na lool, mbind mi it rafet na lool, waaye fa fariixan kasabtum ja ca sootul Baqara je moom nga fàtte sàdda. Sëñ Abdou Lahat da ko waat nii, wallaahi al asim bañ ko ubbee noonu la, waaye bu ko waatutoon ñu gëm ko. Kon maa ngi soññi sama bopp ci alxuraan, ci soññ ñëpp, rawatina ndaw ñi. Te daara ji moom waxee ko fi sax wax ju yàqu la, waaye soññee wa dakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina. Suñu borom dana yonent bi, suñu borom dani ko del fàttalee, ndax fàttalee dana jariñ aji gëm. Njaboot gi nañ leen gaawtu, loolu la sëñ bi liggéey, moo waral lii. Nañ gaawtu ci njaboot gi, jàngal leen alxuraan, mu jiitu ci seen dënn yi. Lu bon bon ñu man saar yi ñuy jullee, xam la ñu war a def. Te sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne wa aysuma yu basbisu sabilu fi maktabit yaktub lahu aliyu wa walidayhi wala man yuallimu baraatan min naari fal tax na mu. Sëñ Tuubaa nee na boo amee sa doom, yóbbu ko ca daayira ba, ca Basiiru Sise, mu jël àlluwa teg ci luppam ni ko baa. Sëñ Tuubaa nee na yow moom mu wax baa, muy Basiiru Sise, ak xale bi mu ko wax, ak ndey xale bi, ak bàyyi xale bi, baraatan min naari fal tax na mu musal nañ leen ci sawara. Loolu sëñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan. Loolu rek jar na indi xale yi ñuy jàng alxuraan. Mag ñi itam, koo xam ni ki sa farata dese na laa leer, nañ koy laaj ñi ko xam. Maa su sëñ Basiiru gaa ngi fi, ku ñëw laaj masala ñu wax la. Te sëriñ bi nee na man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsuhu abada wasalam. Koo xam ni ki réere nga sa farata ci mukallaf te laajoo ko ba xam ko, alak nga sa bopp, tooñ nga yàlla. Te alxuraan nee na nu fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Kon nañ soxla woo xam-xam, boole ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Bu noppee ñu sellal jëfin wi, ndax sëriñ bi sell gi rek moo ko ci am, moo ko ci itteel. Sell gi rek moo ko ci itteel. Seex Ibra Faal mi ñuy wax, li coow li bari bari, 3 at la murit wàcc. Keroog ba sëñ Baara ganee àddina ca Tuubaa la ko sëñ bi woo moom, sëñ Ibra Saar, sëñ Masamba Diop, sëñ Daam Abdourahmane Lo, ni leen li ngeen doon wut ci sama borom, gan gi ñëw indaale na ko. Seex Mouhamadou Lamine moomu nag am caatam mooy waajuru sëñ bi. Seex Ibra Faal dem Ndar, sëñ Masamba dem jëm Daaru Saam, sëñ Xisab Saar dem Njaañ, sëñ Daam Abdourahmane Lo moom demut. Ba ca suba ja sëriñ bi laaj ko li tax sama moroom yi dem te yow demoo. Mun ko yow day sëriñ bi daa mel ne la ma la waxoon ci Mbàkke Kajoor danga ko déggut. Dama laa waxoon ne la jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira. Àddina jiinu nekk jeexagut, waxuma la alaaxira jéenu jëm nga bëgg nu tàggoo. Sëñ bi ne ko Abdourahmane, boo waxoon ne danga may jaaxal ndax yow maa la moom. Xam nga ni ma la moomee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko keroog ba sunu borom ne alastu bi rabbikum, ruux sallallahu alayhi wa sallam ne xaalu balaa, mu def ko muy ngën ji mbindéef, mu tànn. Ba mu tànnee ba nopp, sallallahu alayhi wa sallam daf ma jañ ni ma tànnal, ma tànn ca tànn itam wax. Moo tax ngeen mel seen melokaan yi, tànnitu sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba may tànn nag ba laal sa roo, ci la ma sama borom waxee ne ma kooku dooñ sul la bu juddi faatu, ma jox la samay at ngir xam ne man mi yàlla liggéeyloo dinaa ami at, jox la samay at ngir nga ànd ak man liggéey bi, waaye nag dinaa la soppil ab liggéey, digal ko muy jàngal alxuraan. Moo tax sëñ Moussa Ka ne lakkum mina diini lañ appoon dundam ga, Seex Bamba jox na ko fa fam na ko jox Abdourahmaana, mooy 90 at yooyu mu dund. Ñaari rakkal la daan naafila kaamil bi. Kon alxuraan mooy alali sëñ Tuubaa. Nañ jàng bu baax suñuy farata, boole ko ci liggéeyu sëñ bi. Xasaa di sëñ Tuubaa yi ndaw yépp daw nañ jëm ci. Jàng ngeen fi njàng mu neex moo xam ne nii xolub sëñ bi sedd na ci, mboolem ko fi teew sab xol tooy na ci. Xasaa yi nag sëñ Tuubaa da cee wax wenn bayit woo xam ne doy na sëkk ab soññee ci dayoo bu mu am ci sëriñ bi. Sëriñ bi dani wa fi imtidaahika haahuna waxadan fawsan wa ribhan wa ridwanan yu xaribu ni. Sama tagg yii ma tagg sallallahu alayhi wa sallam, ci laa arjo googu doo ko firee yaakaar, ci laa amee kóolute, ci laa amee yaakaar, doo ko firee yaakaar, ci laa amee fii ci àddina ak ëllëg jëñu jëm, fawsan ak texe, wa ribhan ak tonowu mooy bénéfice, wa ridwaan ak ngërëmul sunu borom, yu xaribu ni ak gën a jegeñ yàlla ñépp. Ci xasaayid yi ci la amee loolu. Kon xasaayid yi mooy alali sëriñ Tuubaa. Noonu ko sëñ Moussa Saliou waxee nee na doomi sëñ Tuubaa yi day xam nañ seen waajur wu jigéen. Xasaayid yi nag sëriñ bi mooy seen ndey, mooy seen baay.
Kon luñ gën a man ci waggar ko ak sellal ko doyut. Bu ñuy jàng nañuy teewlu njàng mi, te ñuy jàng araf yi nañuy xam araf yi bu wér, ndax Sëriñ Tuubaa nee na kuy jàng te neexoo baat sax nañ la teral noppiloo la, te bul xam ne dañ laa bëgg a noppiloo. Daana woo sëñ Masamba ni ko baat boobu di riir te neexut, nañ fexe ba mu génn kuréel gi te bu mu mer, nga xam ne nañ ko weddi ko sëñ bi neen ñëwal jëfandiku. Wala na noonu lañ daan. Kon luñ gën a mën a sellal njàng mi doyut. Sëñ bi nag bi ñuy jàng léegi seen mawaahib bi la wax ne njàng mi kiimaan na lool. Sëñ Basiru nee na moo ci joxe ndigal. Kon li ma dul deñ di ko nettali mooy la sëñ Saliou waxoon ni man de yoon yi su ma demee ba ciy bëgg a tiit gis gone yi ni ñuy xalëf xalëfee ci sëñ bi, sama xel dal. Waaw. Kon mi ngoog sëriñ bi nee na répétition yi muy waajtaay wi kuréel yi wàcc, sëñ bi nee na moo yéen a koy ànd. Kon seen kuréel gi alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ko am bëriwut, ñu ko am bëriwut. Te Seex Ibra Faal buuna day jàng xasida ba mu yàgg, sëñ bi ne ko foo déggee boobu daaj? Mu ne ko ci mag mu baax laa ko déggee. Sëñ bi lay jubloo wax. Sëñ bi àgg suuf ni ko mag moomu dem ci malaayika yi la ko déggee. Waaw. Sëñ Basiiru nee na kuréel gi daa ji ñuy jàng yépp sëñ bay leen koy jox. Seen bis bi ak seen njàng mi dafa am seede. Sëñ Masamba mooy waajuru sëñ bi toog. Moom dafa amoon xaas ci xasaayid yi. Sëñ Tuubaa nee na xasaayid yi ñoo sàkku sëñ Masamba di leen maas. Siiw na ci kuréel yi sëñ Masamba. Kon seen bis bi yéen dafa am yu bari yu ci daje. Ngeen am ci tawféex. Kon na ngeen jàpp liggéey bi bu baax. Sëñ bi de sant na leen, sant ngeen sëñ bi léegi, sëñ Bass wax na ma ko, waaye yéen sëñ bi sant leen, waaye gën leen a góorgóorlu, takkaat seen ndigg, te xam ne ñiy liggéeyal sëriñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ñaanal na leen, te ñaanu ko sëriñ Tuubaa sunu borom nangu na ko ba noppi mu doog ko ñaan. Waqdi awaaija lasina daamu fii xidmati wahab lahum maaraamu. Sunu borom fajal aajo yi ñi may liggéeyal te defal leen seen càkkutéef. Inna lasina saarahoo li xidmati fa lahumu diyaara wastal janati. Yow sunu borom ñi gaaw ci di ma liggéeyal dëkkal leen ci digg àjjana. Wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara. Koo xam ne ki buur nga di ma liggéeyal, sunu borom musal ko te jégal ko. Wa kullu man ahabani aw maala ilayya farsuqun hada aw maala. Koo xam ni kii jeng nga jëm ci man, yow sunu borom defal ko ak njub te defal ko alal. Ixfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabani li wax ci maliki saman. Yow sunu borom jéggalal képp ku ma sopp. Waaw, kon nag loolu doy na sëkk ci takkaat sak laxasaay ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Te sëñ Abdou Xaadir daal wax ni sëñ Tuubaa laa daan liggéeyal ba samay moroom raw ma day nopp dégg ko bët gisiku ko. Te Seex Ibra mii ñuy wax ñëw na njaareem ci mujj ko sëñ bi, xéewal yi bari lool. Mu ñëw, bi mu ñëwee boof ñu yëgle ko, sëñ bi ne bisimilah. Bi mu ñëwee ba noppi daane waa Mbàkke ndax deseeti nañ fi dara? Sëñ bi di wax ak keneen moom yàgg, sëñ bi ne ko Ibra Faal looy wax? Mu ne ko ndax deseeti nañ fi dara, xéewal yi daa bari lool de. Defe na ni sëñ bi da koo fay ci àddina. Sëñ bi ne ko Ibra Faal, la ma waxoon ak yow Mbàkke ci Mbàkke Kajoor ba tey maa nga ci, jógaguma ci. Dama leen àdduna doo ci am lu toll ni mbaar, nga ne ma soxlawoo ci toll ni fap kawar, pay gi ëllëg laa jëm ak yéen, àdduna taxumaa jóg. Sëñ Basiru ci mujj gi dem na ci Seex Ibra di ko laaj ni ko xéewal yu bari yi nga am ak ni nga mel Faal lu ko waral, te ginnaaw sëñ bi nee nga sa digg ak moom ëllëg la. Mu ne ko ba ma sukkee ca kanamam sama ñaari bëti woom yi suuf soosee rek, barkeb suuf soo rek moo ma wër nii ci àddina, waaye sama liggéey laaluguma ko. Kon liggéeyal sëñ Tuubaa mi ngi noonu, nañ góorgóorlu. Te sëñ mënu soo kat daana wax ni moo ma jur de, waaye jub rek a ma doy. Te bu ma jurutoon it ma am li Ibra Faal am. Takkal naa koy nekk, bindal na ko 38 kaamil moom sëñ mënu saa. Boo demee ca kaamil kenn ëpp lu ma cee kaamil. Boo demee ca gétt ga jox naa koy fas, takkal naa koy nekk, bindal naa koy kaamil. Addiyee junni la mujj jox sëñ Tuubaa ci sil hijjati, sëñ bi dem ci Muharram. Kon bu amoon kuy bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa ñooñu la, te ñoom ñépp a takku liggéeyal sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy. Maam Cerno mbay na mbay moo xam ne ni 20,000 la ak juróom-ñett Mu jébbal ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa 20,000 8 yooyu, soxna Awa Saar la ko dénk. Soxna Awa Saar ci kër gu mag gi la nekkoon, ku sëñ bi wóoru woon la. Soxna Awa Saar moom, sëñ bi daa sëlmal tàkkusaan, yónnee jafura, woolu ko ba mu ñëw. Sëñ bi ni ko: "Ana ndénkaan la?" Ndénkaan loolu mbayu maam Cerno la woon. Soxna Awa Saar daal di tekki la fu kumbaam, jox sëñ Tuubaa xaalis ba. Sëñ Tuubaa daal di ne bismillaahi, tàbbal ko ci jafura ja. Ca la digle ni ku ma yaakaar na joxe nittu ak juróom-ñett. Loolu mooy sababu jumaay Njaareem. Ci lañ tabaxee jumaay Njaareem, xaalis bu bari. Xaalis boobu, sëñ bi bi muy digle Jumaay Tuubaa la wax ni lu ngeen soxlaati wala lu ngeen defanti, na ngeen ko jaar fii, liggéey seenu alal ba mu lew, ngeen def ko ci yoonu Yàlla. Loolu la murit xam. Kon nañ boole sellal liggéey bi, ginnaaw bañ sa li ñu sëñ bi digal, sax ci ndigal yi sunu borom bi, wattandiku tere yi, waaye nag tënku ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Sëñ bi nag, li mu wax léegi ci ñaan, moom nañu ñaanal. Moom nee na ngëneeli ñaan dëgg la, dégg nañ ko, waaye ñi ngi sàkku, maa ngi koy wax ci mbooloo mépp, mu ñaanal la. Fi ma koy tegit mooy waajuram mooy caatum sëñ Baara, te sëñ Baara, sëñ Tuubaa du ko bind bataaxal boo xam ne nii man gisaguma bataaxal bu mel noonu bu ko sëñ bind. Sama su ma ëlwa na guddut, waaye dégg naa ñu ma ëpp xam-xam fuuf wax loolu. Sëñ Tuubaa dafa ne: "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fahlam bi annaka yaa Muhammadu Laminu." Sëñ Baara lay waxal. Yow na nga xam, yow xam, xamal yow Muhammadu Lamin, satanaalu maqaaman, am nga maqaama mu kawe, xalsat nga am maqaama mu kawe, yaxbitu ko fii, yaxbitu ko fii jamilu am saalik, te mboolem sa morom yi dinañ la ñeewee ca maqaama jooju. Kon wa anna kulla man kaana mahaka jamihan, képp koo xam ni ànd na ak yow, mboolem ñi ànd ak yow, laa yaraw na duñ gis illa ma yasuruhum, lu lañ bëgg la jàpp ne ci ñoom, wayen fa huum, te di leen jariñ fi duniyaa, ci àddina, wala axira ak alaxira. Waxum yow sëñ Baara, waxum ñoom ñooñu ànd ak yow, yadxuluuna, di leen tàbbi aljannata, ajjana, bi xayri hisaabin, ci lu réglé, ci lu isaab. Xam nga dégg loolu? Yow sëñ Baara, na nga xam ne da nga am maqaam mu rëy moo xam ne mbooleem say morom dinañ la ko ñeeyee. Kon na nga xam ne yow moomu, yow sëñ Baara ak ñi ànd ak yow, du ñu gis lu luy jàpp ne ci ñoom te di leen jariñ fi dunya wala axira, ci àdduna ak alaxira. Yemul foofu, mu ni waaye ñoom ñi ànd ak yow, yadxuluna aljannata bi xayri isaabin, danañ tàbbi àjjana te kenn du leen isaab. Isaab mooy régler, mooy xool, vérifier la. Danañ tàbbi àjjana te kenn du leen xool. Waaye la ci sëñ bi teg moo yéeme: wala taskuk fi kawni haza min Allahi wa rasulihi wa minni. Bul sikk sàkk ni leetar bi ci Yàlla la jóge, jaar ci rasulullahi, ñu jox ma ko, ma teg ko ci sa loxo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baara ku ko way am ndam. Murito Baaraay Madu Lamin Aziz sama may sunu mbër ba. Murito Tuuba doy nanu, aji dexe Tuuba lay jëm ba. Murito Tuuba doy nanu, aji texe Tuuba lay jëm ba. Murito dunu dugg luy naw jëm kaw, dunu dugg luy xuus, otoraay Tuuba lay jëm ba. Masido Taayif ga ca Makka moom lanu yenu indi, mooy tey fekk Seex Fatma. Murito Tuuba doy nanu, aji texe Tuuba lay jëm baari addi Sëriñ Bara.
Waaw kay, sëñ Birane, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di ñaan kenn ku nekk wax ci aw làmmiñam jërëjëf Sëriñ Touba.